Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo xam ne weeri gàmmu indi na ci biir teeni bi ay woy yu fasantikoo. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo demee ci biir muqaddima bi mu def, da nga gis ne indi na fa yeneen woykat, ndax indi na fa wax joo xam ne Lisaanu Diin Ibn al-Xatib moo ko wax. Indi na fa itam woy yoo xam ne Hassan ibn Saabit moo ko woy. Indi na fa itam woy Abdullah ibn Rawaha, indi na fa woy Kaab ibn Zuhair, indi na fa woy Abu Talib, indi na fa woy Imaamul Busayri, indi na fa woy Hariri, indi na fa salaatu boo xam ne al imaam Ahmad al Badawi moo ko def, ñu di ko wooyee salaatu nuurul qiyaama. Ba pare soog a indi xasidaam bi nga xam ne mi ngi commencé yaa rabbana salli ala, nga xam ne bayti bu ñu wax nit ñi joo. Tànn nañ nag firi ko ci weer wi nga xam ne mooy weeri gàmmu, nga xam ne heure buñ ko jàngee ci jumaa ji ba pare, ñiy toog firi ko, jàngat ko ci suñ biir ngir maanaa bi gën a yaatu, nit ñi gën a xam li ñuy jàng ci jumaa ji lan la. Weeri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su teroo, ngëneel ak mbégte dafay teru, te xasida bi loolu lay wane, mbëggeel gi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ku nekk saddal ko woy. Woy yooyu rafet yi ñu rafet, ñu jël leen ñoom ñëpp boole leen ci benn xasida ngir taggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu weeram teroo ba keroog bés bi nga xam ne ci lay gane àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo, Imaamul Busayri mi ngi wax ci Hamziyaam: wa tawaalat bushra alhawaatifi an qad wulida naarin wa fihi kurbatun min xumudiha wa balaau wa uyunun lil fursi gaarat, fa hal kaana li niiraanihim biha itfaau mawlidun kaana minhu fi taaliil kufri wabaalun alayhim wa wabaau. Ngay gis ne judd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp a def manifesté. Manifesté bu njëkk bi mooy lan? Bushral hawaatifi, ñi nga xam ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko bégee, ñoom dañoo ootante ne mbégte am na. Waaye leneen li nga xam ne dañ leen doon màggal te dara xeeyoo yu ci màgg, dara xeeyoo ñi màggal ko, yooyu yépp keroog wàccee nañ seen bopp, wane ne kenn ki ñu war a màggal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàngu naay Kisraa ga keroog màbbu na ngir wane ne kenn moo màgg, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Safara si nga xam ne moom la waa Faris doon jaamu keroog fay na, seen buxayrata saawa ba ñiis na. Yooyu yépp nga xam ne dañ leen doon màggal tegtalewut lu dul bëgg ko. Te moom ci boppam wax na ne arab la, arab bu ko alquran waxee mooy ñu dëkk ca àll ba. Mu ne yéen ñoo ñépp kenn waru cee des gannaaw bu ñu ootee mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii aaya bi mi ngi wàcc ci gazwat Tabuk bi nga xam ne mooy sabab bi tax Abbas way xasida bi. Ndax gazwat Tabuk ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem, Tabuk dafa sori, 700 kilomètres la digganteem ak Madina Munawwara. Bi yonent bi di dem ci gazwa boobu, bayt maal muslimin dara nekku ci woon, xaalis amut, dara amut, ñu nekk ci ay jafe-jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wane ne kenn war kenn sa bopp wana warulaa gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn di dem ci xare, yow ngay toog. Fi mu ne nag nit ñi ñi ngi féetewoo seen bési juddu yi. Ku Ku nekk bési juddoom bu jotee dana bëgg ku ko yónnee message ndokkeel ko, buñ ko statee dana kontaan, buñ ko màggalee dana kontaan. Moom ci boppam bu amee dara dana dem jënd ay gatoom teg, wala mu wut ñu ko jàngal kaamil. Ku nekk ak façon ba ngay manifester. Loolu nag ñi mën koo defal ñépp, yonent bi ñu ne duñ ko ko defal. Loolu képp ku koy oote sa feebari xol, nit ñi duñ ci sikk sàkk, parce que feebari xol rek mooy wax, mooy wane loolu. Yonent boobu nag mbëggeel bi ko nit ñi bëgg tolloowul. Dafa am ñoo xam ne seen xol kese lañ bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ñoo xam ne seen xel lañ bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne nag dafay bëgg ci xel, kooku dafay nattale di régler lii dama ko war a def, lii waruma koo def, lii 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 lii. Waaye ki nga xam ne dafa bëgg ci xol, xol mooy kilifaay cër yépp, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay taxakkum ci mboolem aadaame borom mbëggeel boobu. Kooku amut limite ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lépp loo xam ne nit mën na koo wane ngir bëggee yonent boobu, da nga gis ne dana ko wane, ndax ñooñu la Yàlla tànn def ci seen xol yi leer bañ xam ne amul lu gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme amul lu gën a màgg yonent bi nag, at bi yëpp maa ko moom, bu weeram teroo li ma doon dox tam itteel ma yëpp danaa ko bàyyi te itte woo weeram, comme dara gënu koo màgg. Jullit mën naa tayala julli waxtu yu juróom ci heure. Na ngeen ko màggal, na ngeen ko yëkkati. Bàyyi wax ne fa xubbu rasulillahi zeynun wa mafxarun wa amnun wa imaanun wa baabu masaalihi. Baytu boobu rek damay wax ne doy na ngir wan la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la. Ndax doomu aadama bëgg na heure bu nekk di feeñee taar, nit ñi di ko bëgg. Bëgg na heure bu nekk am puukare, nit ñi di ko fonk. Bëgg naa am kóolute, nekk ci jàmm. Bëgg na itam gëm Yàlla am mat. Bëgg na itam mbir yi lu mu ci dugg rek mu yomb. Yooyu yëpp nga bëgg, bàyyi dajale la ko ci benn bayti ne la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu loolu yëpp, moo lay may loolu yëpp. Soo ko bëggee rek yooyu yëpp am nga ko, soo ko bëggul nag Yàlla moo la nattu ci loolu. Xasida bi nag Abbas Ibnu Abdul Muttalib moo ko wéy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, matlaa bi maanaam commencement bi Abbas a ko wax, te bokk na ci li gën a rafet luñ taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf koo wax ci kaw ndigal, te mbir yi su amee ndigal rek daal di àgg fa mu war a àgg. Alquran sax mu ngi koy wax wa daa'iyan ilallahi bi iznihi, sooy woote jëm ci Yàlla sax na nga woote jëm ci Yàlla ci kaw ndigal. Te moom mooy benn xasida boo xam ne xadis la, doo fekk ci kutub ahadis yi benn xasida boo xam ne nii dugal nañ ko fa muy xadis lu dul matla xasida bii nga xam ne Abbas moo ko wax. Moom wëy la waaye en même temps xadis la, ndax soo demee ci mustadrak bi nga xam ne xaakim moo ko def, nga xam ne daf koo toftale ci saxiixayn Buxaari wal Muslim, ñu wàcc seen mu wàcc seen wàccuwaay, da nga fekk ne moom indi na xasida bi ci téereem boobu. Te mustadrak téere xadis la, ci sixaax yi la bokk, maanaam ci téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci wàll xadis ci la bokk. Da nga fekk xaakim indi na ci xasida bi. Boo demee ci Mu'jamul Kabir, li imaam Tabaraani, da nga fekk ne moom itam génnee na xasida bi ci téereem boobu indi ko. Boo demee ci Xilya bi nga xam ne Abu Naim moo ko def itam, da nga ci fekk xasida bi. Boo demee ci Dalaa'il Nubuwwa bi nga xam ne imaam Bayhaqi moo ko def, da nga ci fekk xasida bi. Boo demee ci Safwatu Safwa bi nga xam ne Ibnul Jawzi moo ko def itam, da nga ci fekk xasida bi, ak yeneen téere xadis yoo xam ne yépp xasida bi mi ngi ci, luy wéral ne xasida bi xadis la, ndax ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wax, yonent bi dégg ko ba pare daal di ko iqraar, te loolu rek mooy xadis bi. Xaakim dafa solo ci mustadrakam ne dafa am ku ñuy wax Xuraym Ibnu Aws Ibnu Xaarisata, moo wax ne dama hijra ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jugee ci xeex Biñ demoon ca Tabuk, ma daal di tuub. Ba ma tuubee, mu ne ma dégg Abbas ibnu Abdul Muttalib di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: yaa rasulallahi, inni uridu an amtadihaka. Ne ko yow kilomètre ci jour mu ngi nekk ci diggante 25 ba 35 kilomètres ci jour, ndax ay gëlëm lañ amee ak i tànk di dox. Nit mënta dox lu ëpp loolu ci. Nag farq bi, différence bi mi ngi ci mudda bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ko foofu ci biir Tabuk. Am ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na fa 20 fan, am ñu wax ne gën naa néew loolu. Ixtilaaf bi ci lam toog foofu rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn ci xare boobu, mu ngi génn ànd ak 30,000 nit ñu ànd ak moom ci xare boobu. Ba mu demee ba àgg Tabuk, fekk waa Ruum yi mu waroon a xare jotuñoo ñëw. Ña dëkkee foofu ci yeneen xabaayil yi, ñi ñuy wax Aylaj ak Asdax ak Jarba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di teg seen kaw jizya, daal di dellu nag dem Madina bi duuni qitaal. Laaya ji ma wax sànq, maa kaana li ahli lmadinati wa man xawlahum min al aarabi an yataxallafu an rasulillahi, loolu moo nekkoon sabab bi, ndax naafeq yi dañoo bañoon ne duñ dem ca xare wa. Yàlla daal di wax nii mais yonent bi, yéen waru leen a gënal seen bopp, yéen seen bopp waru leen a gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag su ñëwee ci bés boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waxoon na ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, ba muy rey gàtt, yow nga lànk ne doo ci def dara. Ah, Yàlla dafa sutura, bu moytuwul mën nañ laa wàccee ci wàccuwaay bi laaya ji wàccee naa fekk yooyu. Mu ne nag ci yoon wi ba ñuy dëpp, bañ defee Tabuk diggante 50 ba 60 fan, bi ñuy dëpp di ñib si Medina nag, biñ doxee ba jub Medina, fekk na boobu Yàlla ji taw na, Medina gàncax yi sax na, garab yi rafet na, lépp a ngi vert. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg bi mu bëgg Medina ak yàgg gi nga xam ne nii yàgg na ko ci biti, biñ jubee Medina rek, yonent bi xool Medina rek daal di yëngal boppam yi ne Medinatu taabat, mu ne Medina rafet na, maanaam Medina teey na. Bi mu waxee loolu rek, Abbas daal di ko wax ne ko min qabliha tibta, maanaam njëkk Medina di teey, njëkk Medina di rafet, yow ci nga rafetoon. Min qabliha tibta, njëkk Medina di teey, njëkk Medina di rafet, yow fekkoon na nga teey. Fi zilaali, ci roon keri aljanna yi. Bi nga nekkee ci roon keri aljanna, ci sa ndiggal baay Aadam, fekk na nga teey ba pare. Wa fii mustawdain, ak bi nga nekkee ci sa roxumi yaay, wala bi nga nekkee ci fañ la denc ci sa baay Aadam, xaysa yuxsaful waraqu, ba mu nekkee di dajale këyit ya, xob ya, di teg xob ci kaw xob. Alxasfu ci arab buñ ko waxee mooy jël xob teg ci beneen xob, maanaam damm shay ila baadihi, loolu mooy xasf ci arab. Abbas fii lum ci jublu mooy dafa bëgg a wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk dara di am, balaa kawnu bi di am, fekkoon na mu teey ba pare. Teey nga bi nga nekkee ci aalamul arwaax njëkk aalamul ishbaax di am, maanaam bi nga nekkee ci àddina boo xam ne benn jëmm amu fa, fekkoon na nga teey ba pare. Bi jëmm yi demee ba am itam, fekkaat na ba nga ñëwaatee itam, teey googu juguloo ci. Ci sa teey googu nag, lépp lu teey ci la teeyee, lépp lu rafet ci la rafetee, lépp lu baax ci la baaxee. Asamaan ci la baaxee, suuf ci la baaxee, jamono ci la baaxee. Jëmm yi, wax ju kawe la wax foofu. Fi zilaali, ci roon ker yi. Lu tax mu wax fi zilaali? Parce que aljanna lépp ker la. Aljanna amul naaj. Ker bu Jokkaloo la boo xam ne naaj du ko wuutu mukk. Moom la Yàlla di wax ci Alquran ne wa dillin mamduudin, maanaam ker boo xam ne dañ ko xacc rek mu jokkaloo ko. Loolu mooy aljanna. Aljanna lépp ker la. Bi nga nekkee ci roon aljanna ca biir ker ga fekk na nga teey. Ba nga nekkee itam ci sa ndiggal baay Aadama fekk na itam nga teey. Ndax mustawda mooy sulbul abaay, mooy ndiggal baay. Mustaqar moom mooy ruuxu yaay. Moom lay Alquran di wax ne huwa alladi anshaakum min nafsin waxidatin fa mustaqarrun wa mustawda. Kon mustawda huwa zahrul abbi. Jaahiliya mësta am place ci yow. Moom sallallahu alayhi wa sallam wax ne xaraj wala alaq. Mu ne gannaaw loolu nag nga daal di wàcc ci dëkk yi, maanaam nga daal di wàcc ci suuf si. Ba ngay wàcc laa basharun anta, nekkoo woon doomu aadama, wala mudgatun, nekkoo woon lumbab deret, wala alaqatun, nekkoo woon alaqa nuñ koy waxee mudga, nekkoo woon suux, wala alaqatun, nekkoo woon lumbab deret. Bi ngay wàcc ci àddina bi nekkoo woon nit kuy catan-catan yi, nekkoo woon suux, nekkoo woon lumbab deret. Feneen mu ne bal nutfatun kunta nutfatan, tuddut ko parce que Adam moom lay Yusuf an-Nabhani di wax ci xasidaam boobu, nuurukal kullu wal wara ajzaaw yaa nabiyan min jundihil anbiyaaw. Xasida bu rafet la, ne sa leer mooy lépp, mbindeef yi ab xaaj lañ rek ci sa leer. Yow yonantu bi nga xam ne yonantu yëpp ay soldaaram lañ. Yonantu yi dañ fay ñëwoon rek ngir indi message bi nga xam ne nii moom la yonantu bi war a indi, maanaam dañ ko doon waajal. Xam nga président bu waree ñëw ci place, gouverneur yi daneen dem, policiers yi daneen dem, ministre yi daneen dem, ñëpp danañ installé wu. Waaye installé boobu lu muy rafet lépp affaire bi matagut. Ki tax a jug nit ñi du ñooñu, président bi la. Moo tax bu xasee ba agsi rek sécurité bi daal di tëj, kenn du duggati, parce que moom mooy insaanul ayni, moom lañ soxla foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam noonu la. Yonent yi doon ñëw yëpp dañ doon waaj rek di préparer, wane ne am na ku war a ñëw. Moo tax ba mu xasee ba ñëw rek buntu nubuwatu tëj, kenn mënta ñëwati. Moom mooy na ma Yàlla, mooy na ma Yàlla ci jaam. Mu ne laa basharun anta wala mudgatun wala alaqun. Wàcc nga, nekkoo woon mbindeef, nekkoo woon suux, nekkoo woon lumbab deret, waaye leer nga woon boo xam ne ca ëzël la la Yàlla tànnoon ci image, mooy Aadam. Tarkabu safina, bi ngay wàcc fii danga wàcc nekkoon toqantal mëniyu boo xam ne ma ngay éeg ca gaali yonentu Yàlla Nuux. Waqad aljama nasran wa ahlahu lgaraqu, fekk boobu Yàlla labal na alihatu qawmu Nuux, maanaam Yàlla ji nga xam ne ñooñu yonentu Yàlla Nuux moom lañ doon labal Yàlla jooju, maanaam ndox mi dem na ba àgg ci bakkanam bi. Ndox bu demee ba àgg ci bakkani nit, borom du nokkeeti, loolu mooy lijaam. Lijaam mooy kuñ labal ba ndox mi romb sa bakkan. Kuñ labal ba xam nga nit ki boo koy labal fekk ndox mi rombagul bakkanam gi rek mi ngi ci jàmm, waaye nag bu ndox mi xasee ba romb bakkanam bi rek jàmmam jeex na. Waaye fii ba nutfatun tarkabu safina wala mutaharan tarkabu safina, ñaar yëpp boo ci wax baax na. Kan moo waroon gaal gi? Yonent Yàlla Nuux moom moo war gaal gi.
Waaye fii itam tuddut yonent Yàlla Nuux, ndax yonent bi sallallahu te man mu ne waratta ta nga rot naaral xalili, safaraak xalil ga biñ taalaloon yonent Yàlla Ibrahim, muktataman, mbir moom ngay kuñ nëbbu. Maanaam wàcc nga ci safaraak yonent Yàlla Ibrahim, wàcc boo xam ne kenn gisul la. Te juulu da nga windeelu fiihaa ca biir safara sa, walasta te déet yow taxtariqu ngay lakk. Yaa ngi ci biir safaraak yonent Yàlla Ibrahim nga di ci windeelu te safara si munut laa lakk. Te zahir lañ xam mooy ka doon windeelu ca safara sa mooy Ibrahim ci boppam. Waaye nag moom itam enu gim enu leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax safara si munut koo lakk. Buy bërbëri itam dindi nañ meloom. Meloo safara mooy lakk, maanaa ba rek la dese, maanaam suura bi rek la dese mooy bërbëri googu. Waaye xaqiiqaam bi nga xam ne nag mooy lakke, loolu Yàlla rocci nu mbóot moomu. Moom lañ lay wax ne la benn cër du wax, waaye luy wax sirru la boo xam ne Yàllaa ko xam. Ndax bu dee làmmiñ ay wax, bu dee gémmiñ ay wax, konoon muuma dana wax, ndax am na làmmiñ, am na gémmiñ. Waaye liy wax nag ci làmmiñ ak gémmiñ, loolu sirru la boo xam ne Yàlla moo ko xam. Safara itam lakk bu neexee Yàlla rek la koy def, waaye heure bu génnee mbóot boobu ci moom rek du mën a lakkati. Moo tax taalal nañ ko yonent Yàlla Ibrahim te mënut ci moom dara. Fii itam tuddut Ibrahim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tudd direct, ndax barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Ibrahima mucc ci safara soosu ñu ko taalal. Kon ci commencement bi rek wax wan na la ne teewaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana dàq leneen lu dul moom, ndax dàq na am ak Aadam gi, dàq am ak Nuux gi, dàq am ak Ibrahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu teewee rek duñ tudd keneen ku dul moom, ndax moom mooy muraadullahi fil xalq. Mu ne tunqalu min saalibin ila rahimin ida mada aalamun bada tabaqu. Mu ne tunqalu def na toxal la min saalibin nga jugee ci ndiggal bàyyi ila ruxumin jëm ci ruuxumi yaay. Yàlla dañut di la toxal ngay jugee ci ndiggal bàyyi di dem ci ruxumi yaay, toxalu goo xam ne toxalu gu laab lay nekk. Ñi la mës a enu yëpp kenn musu cee doon njaalokat, waaye Yàlla moo la doon toxal ci ndigg yu laab yi la yóbbu ci ruxum yu laab yi. Moom lay Alquran di wax ne wa taqallubaka fi saajidin, maanaam Yàlla moo lay baagante ci diggante ndiggal woy sujuutal Yàlla yi, maanaam diggante ndiggi jullikat yi. Feneen ku ñuy wax Hisham wax na ne solo na jëlee ci baayam, baayam ne bindal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne katabtu li nabi sallallahu alayhi wa sallam 500 ummin fa ma wajadtu fihinna saffaaxan wala shay'an mimma kaanat alayhi aljahiliya. Mu ne bindal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 500 yaay, te 500 ndey yooyu yëpp gisuma ci kenn koo xam ne njaalokat la, wala kenn koo xam ne mas naa def loo xam ne ñoom jaahiliya dañ ko doon def. Feneen Ibn Abbas wax ne bindal naa yonent bi 500 ndey ak 500 baay, kenn kuy njaaloo bokkut ci. Moom la Imaamul Busayri di wax wa badalil wujudi min ka karimun min karimin abaauhu kuramaau nasabun taxsibul ula bi xulaahu qalladatha nujumaha aljawzaau. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waajuram yépp jaamukat Yàlla lañ doon doon. Tunqalu min saalibin ila rahimin ida mada aalamun bada tabaqu. Yàlla dañu di la toxal ci ndiggal bàyyi di la yóbbu ci urumu yaay. Saa yu xarn rombee rek, maanaam saa yu siècle rombee rek beneen siècle feeñ. Ida mada aalamun bada tabaqu, maanaam heure bu ay jiil, Maanaam heure bu génération ñëwee ba jeex rek, beneen génération topp ci gannaawam. Tabaq mooy génération buy feeñ gannaaw génération. La tarkabunna tabaqan an tabaqin, loolu la Alquran wax. Maanaam fi mu ne nii génération yi ñu doon dund ca 1900 ya, mag ñooñu suñ jeexee, génération buy topp ci seen gannaaw tabaq lañ koy wax, ndax dañuy ñëw remplacer ñi fi nekkoon. Mu ne nag noonu la leerab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doxee. Génération bu ñëw jàll, beneen génération topp ci, te leer gi du dëñ di baagante ci ndigg yu sell yeeg xurum yu laab yi. Hatta xtawaa baytukal muhayminu min xindifa wala min xindifi alya taxtaha nutuqu. Fii Abbas daf ci wane tedd ak néegab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sharaf gi nga xam ne nasabam am na ko. Fii nag baytuka la ñuy wax, duñu wax baytaka parce que faa'il la. Mu ne ba nga mujj ba sa néeg bi nga xam ne moo domine mujj te bokk ci giit gu ñuy wax xindif. Néeg boobu jot ci kawe dayo boo xam ne yeneen néeg yépp dafa mel ni ci ronam lañ nekk. Nutuq ci arab mooy mën ngaa wax comme ceinture, mooy lii jigéen di takk ci ndiggam, loolu la ñuy wax nitaaq, mooy li nga xam ne jigéen dana ko wërale takk ko ci ndiggam. Maanaam néegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na kawe boo xam ne boo ko tollaleeg yeneen néeg yi dafa mel ni néegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga àgg ca bopp, yeneen néeg yaa ngi ci ndigg comme ni ceinture di nekkee ci ndigg. Xindif bii nag lu tax mu tudd ko mooy kër gi nga xam ne kiraamul arab yépp ci lañ génnee, te moom xindif tur la, mooy Layla bintu Xulwaan Ibnu Imran, kooku la ñuy wax xindif, mooy zawjat yonent Yàlla Ilias, jabari Ilias la woon, maami yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye maanaa xindif bi li ko indi, parce que xindif ci arab mooy kuy dox dox bu gaaw, maanaam waaxu boo xam ne dafa jëm ci daw. Turam dëgg-dëgg du loolu, du xindif, Layla la tudd, mais li tax ñi di ko dàkkantelee xindif dafa am sabab. Sabab bi mooy Ilias dafa amoon ñetti doom yoo xam ne kenn ki Amir la tudd, kenn ki tudd Amr, kenn ki tudd Umayr. Ñi Amir ak Umayr génn dem di sàmmi, parce que Amir moom la ñuy wax Mudrika. Boo jàng maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga dégg ñu naan Ibnu Mudrika te Ibnu Ilias. Mudrika moomu turam dëgg-dëgg du Mudrika, turam dëgg-dëgg Amir la tudd. Amr moom la ñuy wax Taabixa, dañ ko doon dàkkantale. Umayr ñu koy wax Qamaa. Amir ak Umayr nag dañoo mës a génn, Amir ak Amr dañoo mës a génn dem di rëbb. Biñ génnee dem di rëbb, ñu jàpp seen rëbb ba pare. Biñ jàppee seen rëbb rey ko, teg rëbb bi di ko togg. Gëléem yi nga xam ne ñoom lañ doon sàmm daal di tasaaroo dem. Bi gëléem yi tasaaroo nag, Amir daal di wax rakkam Umayr Amr ne ko bu la neexee nga togg man ma dab gëléem yi, bu la neexee itam ma togg yow nga dab gëléem yi. Bi mu waxee loolu, Amr ne ko ba ëdd ma toog di togg. Te Mudrika Kon yow yaay mudrika ndax yow yaa dab, xam nga mudrika mooy dab. Mu ne ko kon yow yaay mudrika ndax yow yaa dab gëlëm yi. Daal di wax Amr ne ko idan anta taabixa, yow nag yow yaay toggkat bi ndax yow yaa fa desoon di togg. Loolu moo indi seen dàkkantal yooyu. Léegi nag seen yaay ñetteeli doom ji nga xam ne nii xamaa biñ ko waxee ne ko Amir ak Amr gisuñ leen, moom dafa génn di leen wëri. Ba mu génnee di leen wëri nag di daw, ñu tuddee ko xindif. Waaw, moom sax wax na ne maziltu xandifu xalfakuma xatta wajadtukuma, mu ne dañu ma di daw di dox dox bu jëm ci daw ba jot leen. Loolu mooy indi ñi di ko dàkkantalee loolu, te moom mooy maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xindif boobu nag xabaayil arab yépp ci lañ génnee. Banu Kinaana mooy kabila bi nga xam ne Quraysh ci la génnee. Am na kabila bu ñuy wax Banu Ës, am na bu ñuy wax Banu Tamim, am na Rabia ak yeneen. Mu ne waaye xabaayil yi yépp bayt, maanaam néeg bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la génnee, hiyal baytul musaytir, moom mooy néeg bi nga xam ne moo dominé yeneen furoo yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na loolu boppam, nee na inna Allah axtaara min bani aadama al arab wa axtaara min al arab mudar wa min mudar quraysha wa min qurayshin bani hashim wa axtaarani min bani hashim fa ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin fa man ahabba al araba fa bi xubbi ahabbahum wa man abgada al araba fa bi bughdi abgadahum. Mu ne man, mu ne Yàlla dafa bind daal di tànn ci mbindeef yi mu bind, Yàlla daf cee tànn arab yi, daal di tànn ci biir arab Yàlla tànn ci mudar, ci biir mudar Yàlla tànn ci Quraysh, ci biir Quraysh Yàlla tànn ci bani Hashim, man Yàlla tànn ma ci biir bani Hashim, man maay kuñ tànn, bàyyeekoo ci liñ tànn, bàyyeekoo ci liñ tànn. Ne ku bëgg arab yi maa tax nga bëgg leen, ku leen bañ itam man maa tax nga bañ leen. Mu ne wa anta lamma wulidta ashraqat al ardu wa daat bi nuurika al ufuqu. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa anta yow lamma wulidta ba nga juddoo, ashraqat la daal di fenk al ardu suuf, wa daat tam leer bi nuurika ci sa leer al ufuqu mbooleem gox yi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga juddoo la suuf si daal di leer, gox yépp daal di leer. Bi nga nekkee ci sa ndiggal baay yaa doon leeral yaram yi, ndax sa leer gi nekk ci yaram yee tax yaram yi di dund. Waaye bi nga génnee nag ci àddina bi nga leeral àddina lépp, gox yépp daal di leer, sa jub àgg fu nekk. Leer gi ngay gis àddina leer, bul foog ne leer ak jant bi la, wala bu guddee leer gi ngay gis bul foog ne leer ak weer gi la, waaye leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tëbbu yooyu ba yooyu mën a wane dara. Kon juddoog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du juddoog nit ab simple, waaye juddoog nit la koo xam ne dafa ñëw pour leeral àddina, naka nga xam ne jiitu woon na mu nekk fii di leeral jëmm yi. Loolu rek doyoon na ñu feetoo juddoom. Wa nahnu fi dalika diyaai wa fi nuuri wa subli rashaadi naxtariqu. Mu ne wa nahnu te ñun fi dalika diyaai ci booba la leer, wa fi nuuri ba léegi nuur tamit leer lay feeñ lay firi, wa subli rashaadi ak yoonu njub, naxtariqu la ñuy dugg wala la ñuy tàbbi. Ñun ci leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu njub, ñun googu ñan la? Ay ñi nga xam ne ay jullit lañ. Ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu njub gi nga xam ne indi na ko di ko tegtale, ci lañ mujj di dox daldi réer ci biir leer googu nga xam ne daf ñuy xenu Jëmee ñi ci maqaama ya gën a kewe ci xam Yàlla. Mu daldi indi benn ñaan nag ne allahumma inna nasaluka bi jaahil mamduuxi indaka wal maadixi an tuazima xadana min dalika annuuri waddiyaa wa an tahdiyana ila sabili rashad. Tawassul la def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom ba ndox mi téye Yàlla ji taw. Mu ne ñu ngi jottali ko ci yow, ci ki ñuy tagg ak ki koy tagg yépp. Ndax gis nga ku baax foo ko fekk rek ku baax ay wane nga ne la. Nit ku baax foo ko fekk day bëgg ku baax, waaye boo bonee nag ñu baax ñëpp sa noonu la ñu nekk. Abbas mbaax gi nekk ci moom moo tax mu mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu taggee yonent bi rek la egg ci maqaama ñi war a jottali ko ci moom. Moo tax mu ne ñu ngi jottali ko ci kiy tagg ak ci muy tagg. An tuazima xaddana min zalika nuuri wa diya, ngir nga rëyal suñ cër ci boobale leer nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkee. Leer gi bu leeralee yaram boroom am dund, bu leeralee xol boroom baax, bu leeralee xel boroom nekk boroom xam-xam, bu leeralee àddina nit ñi dund ci jàmm, lu mu dugg rek yëkkati loolu. Jooje la leer nag waajaa ngi ñaan ne Yàlla nañu ci Yàlla may cër wu lëw, te Yàlla nañu Yàlla jubal teg ñi ci yooni njub gi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkee. Alquran nee na qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin, wa kitaabun mubin. Dikkal na leen jógee fa Yàlla leer. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la. Yaa Mustafa min qabli nashati aadamin wal kawnu lam tuftax lahu aglaaqu ayarumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxalaaq. Mu ne yaa Mustafan, yow mi nga xam ne tànneef nañ la min qabli nashati aadamin, njëkk sosog aadam, wal kawnu te fekk boobu àddina bi lam tuftax lahu ubbi wuñ ñeexal ko axlaaqun la ko tëjoon, maanaam ubbeeguñ ay ceen ya ko tëj wala ay xomb ya ko tëj. Yow mi nga xam ne Yàlla bam lay tànn boobu defaragut aadam, te boobu àddina gi ubbeegugut ci ñàkk gi nekkoon. Kon googu tànn ak ësal la, du ëppët. Yàlla bam koy tànn àddina amut, aadam amut. Ci tànn bañ ko tànnee nag ci la àddina am, ci la aadam am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ne ko mata kutibat laka nubuwa, kañ la la Yàlla bindal ne ab yonentu nga? Mu ne wa aadamu baynal maa'i wa tiini. Bu ko Yàlla di def boobu aadam mi ci diggante ndox ak ban. Arbaat Ibnu Saariyan mu ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne inni inda Allahi maktubun xaatimi nabiyina wa inna aadama la munjadilun fi tinatihi. Man Yàlla bind na ma, mu ne man bind nañ ma te Yàlla ma kaste yonantu yépp, te fekk boobu aadam mu ngi ci biir banam. Bàyyi juñu na loolu. Bind boobu nag ban façon bind la? Ndax bindab yaram la wala bindab leer la wala lan la? Moom la lay bàyyi di firil ne la nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Mu ne leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk ci am gi, te mooy cosaani, maanaam mooy cosaani bàyyi, mooy cosaani doom yi.
Kon tajalliyaat yi am yépp gannaaw gi, ci feeñ ak Aadam, ci feeñ ak àddina, ci feeñ ak yeneen yonantu yi, lépp tajalliyaatun muhammadiyatun, yépp ay tajalliyaat yoo xam ne ñëw ak yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ doon waajal. Busayri wax na ko: innama masalu sifaatika linnaasi kama masala nujuumal maa'u. Ne ko yow nit ñi sa melo rek lañ doon wone. Xam nga biddiw boo tegoon boori ndox fii léegi, biddiw bi ci asamaan feeñ ci. Waaw, boo ko tegoon léegi biddiw bi daal di ci feeñ. Ayaruumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu. Mu ne ndax mbindeef mën na laa tagg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi nga xam ne aji bind gi ci boppam moo la tagg. Ndax gannaaw bu la Yàlla taggee ba pare, ndax mbindeef mënati naa jot dayo tagg la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Booy tontu te nekk nit ku wér, danga naan kallaa, danga naan déedéet, loolu mënta ne. Gannaaw bu ko Yàlla tontu taggee ba pare, kenn mënatu koo tagg tagg bu gën a jot tagg bi nga xam ne Yàlla tagg na ko. Waaye nag du ñu teree tagg, ndax tagg gi ñun defuñ ko ngir kaweel ko, waaye ñun ñooy kawee ci tagg gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko tagg yow yaay kawee ci tagg gi, moom yokkoo ko dara, ndax munoo wax ci moom lu ëpp lu Yàlla wax ci moom. Waaye nag yow yaa ci amee sharaf ñu tudd la ci woykat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hassan ibnu Saabit wax na ko ci ay woyam, nee na: maa in madaxtu Muhammadan bi maqaalati, walakin madaxtu maqaalati bi Muhammadin. Mu ne man tagguma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci samay wax, waaye sama wax yi laay tagg ci yonent bi, maanaam sama wax yi nga xam ne dugal naa ci yonent bi, wax yooyu laa tagg, wax yooyu laa kaweel, waaye man kaweeluma yonent bi ci suma wax, ndax aw ma ay baat yu ko mën a kaweel, waaye nag tudd gi ma koy tudd mu dugg ci sama biir wax rek, sama wax ji kawee na ci. Ndax nit sooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay awzaan shi'riya rek nga am, buxuur shi'r 16 la, ay tafilaat rek la, ay fuulun mafailun ak kenn xamul. Loolu ndax yow mën nga cee indi dayo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mënoo ko. Baay wax na ko: fuulun mafailun, fuulun mafailun, mada dahri laa yaati bi xaqika waafiya. Fuulun mafailun, fuulun mafailun, bu ma ci nekkoon àddina yépp di la ci tagg, du mës a indi sa xaq yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla tagg na la ci alquran, tagg sa mbooleemi wàccuwaay, jël sa tur méngale kook turam, wa rafaanaa laka zikraka. Méngale googu tax na salawaatul xamsa yépp foo ne ashhadu an laa ilaha illa allah, da nga wax ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Foo tudd Yàlla rek da nga tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine ji sax boo ciy dugg balaa ñu laa accepté ne jullit nga, boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah, force nga teg ci wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ñu soog a nangu ne jullit nga. Foo tudd Yàlla rek da nga tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu xeeti màggal ndax nit am na ko? Déedéet. Yàlla tagg na sa xel, ma dalla saaxibukum wa ma gawa. Waaw, seen waa ji réerut te jéngut walis njub. Yàlla boo waxee réerut nag, du wax yi mbindeef buy wax réerut de. Waaw, wax Yàlla du waxi nit de. Loolu rek nit mën na cee waxtaan ba jeex wax boobu. Tagg na làmminam, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Koo xam ne du wax ci bànneexi bakkanam, lépp lu mu wax rek waxyu la. Feneen sax wax na ne walaw taqawwala alayna ba'da al-aqaawili la axadna minhu bil yamini summa la qata'na minhu al-watiin. Waaw, su fi waxoon dara ne maa ko wax te waxuma ko, wax ji du yegg sax. Kon nga xam ne lépp lu mu wax rek wax Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam. Tagg bëtam, maa zaagal basar wa maa taxaa. Tagg xolam, maa kadabal fuaadu maa raa. Léegi gannaaw wax yi yëpp, yow mi jug di way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban façon xeeti tagg rek nga mën a indi boo xam ne gën naa kawe Tagg yi nga xam ne Yàlla mi ko bind tagg na ko. Amut. Moo tax mu indee ko salaatul faatixi bi nga xam ne moom leneen la. Boobu ne ayarumu maxluqun sanaaka baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu. Salaatul faatixi rek moo ci mën a tegu. Kooku nga xam ne moom day xamle dëgg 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 yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, buñ ko firi woon firi wu wér, mu xamle dëgg dëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag loolu fii woo am. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari alazim. Salaatul fatiha ngi noonu. Julli nag ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ubbi lu tëj woon. Lan la? Ñu ko xam-xam nañ ko. Moo kaste li jiitu woon. Lan la? Ñu ko xam-xam nañ ko. Naasiril xaq bil xaqi, moo dimbale dëgg ci dëgg. Boobu dëgg lan la? Ñu ko xam-xam nañ ko. Wal haadi ila siratika al mustaqim, ki nga xam ne mooy woote jëm ci yoonu njub. Loolu lan la? Ñu ko xam-xam nañ ko. Wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim. Allahumma salli ala